Gis Yàlla nag fa lay tënkee kàddu yi, parce que sànq bàyyi jibi sax xaw na say jaar tuuti, mais xam nga yàgg naay wax ne gis Yàlla ci kër Cheikh Moussa, xaw ma nag feneen, wallahi case des tout petits la. Te yàgg naa ko, du sax jardin. Gis Yàlla ci kër Cheikh Moussa laa wax, case des tout petits la. Benn bunt bu ndaw la rek buñ lay jaarale ngir nga dem sa yoon, mais du yemuwaay bi. Sénégal nag yaakaar nañ ne Yàlla Yàlla yi moom gis Yàlla fa lañ yem, foofu lañ tàmbalee. Maanaam ci gis Yàlla foofu lañ tàmbalee di dem. Bàyyi ji bi nag léeg-léeg dafa baax, parce que léegi dina bëgg a dimbali nit ki ba naan ko non, du Yàlla ji nga yaakaar. Ma ne Yàlla la ñuy gis ak bëti bopp, du Yàlla ay xel ay xalaat de. Yàlla dafa am jëmm ju ne fàng ne dang. Li la Cheikh Moussa wax, voilà, et du sama wax de. Cheikh Moussa mu ne jaww ji yaa ngi koy gis wala di gis leneen ak leneen, Yàllaa ngi ne fëng. Kon jaww ji ku ko gisul la wax, mu ne ci say bët la, waaye du si jaww ji. Lii la Cheikh Moussa wax. Alxuraan ne ñu kullu man alayha faan la wax, wa yabqa wajhu rabbika la wax, zu jalal wal ikram. Lépp dana al ko ba mu des wajj la wax, jëmmi Yàlla. Français bu koy wax la face de la lay, xar kanamu Yàlla lay wax. Xanaa looloo gën a dee. Français buy wax waxul jëmmi Yàlla de, la face de la, xar kanamu Yàlla la français di wax. Nga ne gis Yàlla, mu daw dem ci Moussa, kaay toog, xale nga. Même, je dis bien, même su Moussa gisul woon Yàlla sax, ñun dañuy gis Yàlla ba pare.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki daara sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu sàmm, saxal ñu ci njub, wante musal ñu ci réer ak képp koo xam ne dafay réeralaate. Li gën a doy waar ci mbir nag, nit ñi dañuy ñëw fekk ku réer, ku sànku, ñu koy laaj. Ok, muy wax am na ku ko ne Yàlla Yàlla du dëgg, te kooku indiwul benn dalil. Wallaay kooku de, ki nga xam ne nee na ne Yàlla Yàlla du dëgg te moom amul, indilu la dalil sax, maanaam ci aaya wala xadis buy wane ne loolu du dëgg, kooku de wax na dëgg. Wante ki ne Yàlla Yàlla dëgg la, mu indi ay aaya wala xadis, kooku waxul dëgg. Waaw, comme sëriñ bi ni mu ko waxee, sëriñ bi waxul dëgg donte ne indi na aaya. Kële nga xam ne indiwul aaya wax na dëgg donte ne indiwul aaya. Waaw, ndax sëriñ bi aaya bi nga xam ne moom la indi, aaya bi tegtalewul ne Yàlla Yàlla dëgg la. Koy kon jëmmi nit ki wax na arab wala indi na aaya, loolu firiwul benn yoon ne kii li mu wax dëgg la. Ok, te nit ñi bëri nag loolu moo leen di nax, maanaam ñoom jànguñu diine, demuñu jël islam fañ ko war a jëlee ca balluwaaya, waaye dañoo dem topp ñoo xam ne seen xel la ñuy topp, wante topp ñu diine Yàlla. Ok, topp ñu diine Yàlla, ndaxte bu dee ne sëriñ bi indi na aaya bi gëm ko, te aaya bi firiwul lool benn, wante ñaata aaya mooy dàq ñoom li ñuy woote? Ñaata aaya moo koy dàq? Kon li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ciy yejjee mooy nit ñoo xam ne dañuy gëm lenn ci téere bi, weddi leneen li ci téere bi, day dal seen kaw. Afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad? Ndax xam da ngeen di gëm lenn li ci téere bi, weddi leneen li ci téere bi, ndax loolu mooy nekk seen mbir. Loolu de musiba la, alkaange la. Aaya bi nga xam ne moom la indi ci suratul Araf, mu ne wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bil uduwi wal asal wala takun min alghafilin. Waaw, ndax aaya bii nii dafay wane ne Yàlla Yàlla dëgg la? Aaya bi lan moo si wane ne Yàlla Yàlla dëgg la? Aaya bi suñu borom subhanahu wa taala day woo nit ñi ci ñuy tudd suñu borom subhanahu wa taala, di tudd Yàlla, di ko ñaan ci li nga xam ne sax buy wane suñu borom subhanahu wa taala xam na li nekk ci dënn yi, moo gën a jege nit ñi seen buumu xol, li ñuy dugg dugal seen xol, li ñuy xalaat, loolu suñu borom subhanahu wa taala xam na ko. Kon jarul tekki rajo. Te ñoom ñu bëri si ñoom seen bu ñuy naan dañuy tudd Yàlla, naan laa ilaha illallah, dañuy tekki ay rajo di yuux. Te suñu borom mu ne wazkur rabbaka fi nafsika, tuddal sa borom ci sa bopp, ci loo xam ne ki dend ak yow sax mun naa bañ a xam ne yow yaa ngi tudd sa borom, ki dend ak yow mun naa bañ a xam ne yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yaa ngi wax naan laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amaana ki nga dendal xamul ne yaa ngi koy def. Suñu borom loolu lay wax, wazkur rabbaka fi nafsika. Aaya bi gën kaa leeral. Waa kay, tadarruan wa xiifa, wante boo koy def nanga ko booleeg wàccee sa bopp, ndaxte jaam bi nga xam ne moo xam borom bi, xam màggaayu borom bi.
Xam teddaayu borom bi, kooku dafay suufee, dafay wàccee boppam ci li nga xam ne mooy ci kanamu borom bi. Ok, kon suñu borom mu ne na nga ko def wàccee sa bopp, tadarruan wa xiifa, boole kaak ragal. Waaye ragal la nga xam ne moo nekk suñu borom subhanahu wa taala, ragal li nga xam ne mooy mbugalum suñu borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu musal la ci li nga xam ne mooy ci safara, di ko sàkku ci moom ci li nga xam mooy ci àjjana, di ko tudd. Ok, loolu nag ci suba ak ngoon na nga koy def. Wante nag wala takum min al ghafilin, bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan, ñi sàggan réerale seen borom, ñi nga xam ne duñu julli, duñu woor, bul bokk ci ñooñu, ndax ñooñu ñooy ñi sàggane seen diine, ñi nga xam ne duñu jàng seen diine ci la nga xam ne fa lañ koy jàngee. Ki nga xam ne indiwul aaya mu ne la Yàlla Yàlla du dëgg, kooku doyoon na ci mu ne la fa maza ba'da al xaq illa dalal, doyoon na ci ginnaaw dëgg lenn nekk fa lu dul réer. Ok, te lii ci ginnaaw dëgg la nekk, li nga xam ne mooy pas-pasu Yàlla Yàlla ci ginnaaw dëgg, dëgg ga moom ñëw na, waxul jaa al xaq, dëgg gi ñëw na, yenn saa salaam indi na ko, yenn saa salaam dafa mës a woote, dafa mës a jàngale lii. Ok, dafa mës a jàngale pas-pas bu bon bii, pas-pasu Yàlla Yàlla. Ok, beneen bi li may wax mooy ñi naan la dañuy wane Yàlla, ñoom dañuy gis Yàlla, seen sëriñ yi gën a màgg ci ñoom, yi ñu gën a màggal, ndaxte pas-pas bi moom nit du nekk ci moom ba pare muy màgg, wante loolu day toroxal doomu aadama, wante ñoom ñoo leen di màggal fekk nekk ñu màgg. Wante li may wax mooy boo demoon ci sëriñ bii toog nga ne ko Yàlla nu mu mel, yow da ngay wane Yàlla, wane Yàlla maanaam lu simple la ci yéen, gis Yàlla lu simple la ci yéen, Yàlla nu mel, wallahi kenn si ñoom du la ko wax, kenn si ñoom du la wax Yàlla nu mel. Ok, loolu doy na waar lool de. Ok, loolu doy na waar, muy wane ne woote woo ay mbir dafa yomb. Ok, ñoom dañuy wax naan dañuy tarbiya nit, maanaam dañuy yàq fitra doomu aadama, loolu mooy seen tarbiya, dañuy yàq sa fitra, ci fitra bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bind na ko doomu aadama, fitra boobu nga xam ne mooy wéetal suñu borom, mooy yoonu tawxid gi nga xam ne yéen saa salaam nee na bépp doomu aadama buy juddu dafay juddu ci fitra, te xam ne borom bi kenn la, moo bind, moom rek lañ war a jaamu, nduroowul ak lenn, lenn nduroowul ak moom. Suñu borom dafa wéet ci ay turam, wéet ci ay melokaanam, ok, wéet ci ay jëfam, ñu war kaa wéetal ci suñuy jëf. Kon képp ku bëgg a nduróole Yàlla keneen, kooku dafa réer. Loolu mooy mbir mi. Alhamdulilah. Beneen bi ci waxam mu ne di xamle Yàlla ci tur, loolu wérul, loolu moom Yàlla moom am na ay tur, walillahi al asmaul husna. Suñu borom subhanahu wa taala moom mooy borom tur yi nga xam ne tur yi rafet yi la, waa kay, ak melokaan yu rafet yi. Kon suñu borom xamle ko ci tur moom loolu lu wér la. Waaw, dañuy xamle suñu borom ci ay tur. Wante nag li day waat ci ñii, boo demee di nga fekk ñu créer suñu borom subhanahu wa taala ay tur yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcceewul ci tur yooyu noonu ab lay. Maanaam suñu borom waxul fenn ci alxuraan ne moom noonu la tudd, wante ñoom dañuy tuddee Yàlla noonu. Waa kay, loolu moom réer la ci ñoom. Wante suñu borom subhanahu wa taala am na ay tur, am na ay melokaan, tur yu tedd, yu màgg, yu rafet. Waa kay, yonent sa sallam ci Makka ba muy jàngale woote nit ñi ci li nga xam mooy ci tawxid, yéeféeru Makka yi amoon ay yàlla yu bëree bëri, yonent sa sallam di leen woo ci benn Yàlla, ci laa ilaha illa allah gi nga xam ne ñi xamuñ sax lu muy firi ñoom ñi. Ok, boo leen ne laa ilaha illallah, ñu ne dara nekk fi loolu Yàlla. Allahul mustaan, Yàlla ñu Yàlla musal. Wante laa ilaha illallah li muy tekki rek ci maanaam bi mooy amul lenn lu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu gi di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, lu dul sunu borom subhanahu wa taala. Am na leneen lu ñuy jaamu, waaye kay, wante loolu boo jaamoo leneen loolu noonu maanaam dalay lor bal du la jëriñ. Wante ki nga xam ne moom la ñuy jaamu ci dëgg, kooku Yàlla kese la. Waa kay, kon suñu borom subhanahu wa taala la ñuy jaamu ci dëgg, moom la ñuy jaamu ci dëgg. Wante ñeneen ñi jaamu yeneen, loolu ay Yàlla lañ ko tuddee, wante jaamuñ ko ci dëgg. Waa kay, kon da ngay dàq lépp li ñuy jaamu te du Yàlla, wante saxal ne Yàlla kese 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 lañ war a jaamu, loolu lay firi. Wante ñoom boo waxee ñu ne dara nekku fi du Yàlla, bëgg ne lépp li ñuy gis, li sobe ak li baax ak lu bon ak lépp, ñu ne léegi ngay gis lépp daal Yàlla la. Allahu mustaan. Ok, muy woo nit ñi ci li nga xam ne mooy ci laa ilaha illallah, ñu ne waaw, moom dañuy woo ci benn Yàlla, te tey bu ko neexee mu ne Allah, bu subaa mu ne arrahman. Suñu borom mu ne qul ud'u llaha aw ud'u arrahman, woo leen Yàlla Allah wala ngeen woo arrahman, ku ngeen ci woo rek suñu borom la. Waa kenn kon suñu borom am na ay tur, tur yoo xam ne yu bëri la, am ay melokaan. Kon xam le suñu borom subhanahu wa taala ci ay turam, Ak ci ay melokaanam, loolu lu wér la. Ok, wante wane Yàlla gi ngeen di woote moom, loolu moom moo nekk loo xam ne lu wérul la. Ok, kon suñu borom subhanahu wa taala am na ay tur, am na ay melokaan, dañ koy xamale ci ay turam, tur yoo xam ne dafa àndoo ay melokaan yoo xam ne nag lépp dafa dëppoo mat ak kawe, sori lépp ak matadi ak suufe. Ok, kon suñu borom subhanahu wa taala am na ay tur. Kon ñi waxi kuréel rek la ñuy wax, maanaam xamuñ. Te li gën a doy ci waar nag mooy ñoom xamuñu ne xamuñ, dañoo jàpp ne ñoom ay borom xam-xam lañ. Ok, di woowee seen bopp ay ñoo xam ne dañoo xam, di woowee nit ñi ñoo xam ne xamuñ, fekk nag ñoom ñoo xamul te xamuñ ne xamuñ. Maanaam ay jaahil lañ yoo xam ne murakkab. Li gën a bon ci réer mooy koo xam dafa réer, xamul ne moom dafa réer. Kon ndaw ñi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, nañ sori, nañu moytu ñii nga xam ne dañoo sànku di sànke. Li ñuy woote du diine islam, sori na islam, dañ na ci lii, sori na ci lii lool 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 lool. Ok, bu doon ne lépp Yàlla la, bu doon ne amul lenn lu fi nekk lu dul Yàlla, suñu borom subhanahu wa taala li mu wax ci alquran mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasul wa an yabudullaha wajtanibu taaxut. Suñu borom subhanahu wa taala mu ne ci bépp xeet yónni na fa li nga xam mooy ndaw. Ok, suñu borom yónni na ndaw ci bépp xeet. Xeet yi buñ ndawee bu ñëwee li ñuy wax mu ne an yabudullaha wajtanibu taaxut, ñu ne jaamu leen seen borom subhanahu wa taala, ngeen moytu jaamu li nga xam ne mooy xërëm. Waaw, ndax xam Yàlla mi nga xam ne borom xam-xam la, ki nga xam ne ku xam la, dara wump ko, dina xam ne lépp Yàlla la ba pare mu yónni ay yonent ñi naan nit ñi bàyyi leen jaamu taaxut. Kon ci ñi taaxut amut, maanaam li ñuy jaamu lépp Yàlla la. Waaw, léegi suñu borom subhanahu wa taala loolu bu nekkee Yàlla, naka la suñu borom di yónnee ay yonent, yonent yi di jëlee nit ñi ci jaamu leneen lu dul Yàlla, di leen wone kaay leen jaamu Yàlla? Waaw, bu liy wone rek mooy ñii ñoo xamul, ñoom ñooy wax li nga xam ne ci ginnaaw dëgg la nekk, li ñuy wax du dëgg. Ñoom ñoo réeree seen borom, réeree seen bopp, réeree li nga xam ne mooy diine islam, wante réeree li nga xam ne mooy yoonu yonent yëpp, wante réeree li nga xam ne mooy yoonu képp koo xam ne ku baax la, daal di soobu ci yoonu ñoo xam ne dañoo sànku, ñoo xam ne ay philosophe lañ. Nee nañ lépp la ñuy remettre en cause, lépp la ñuy wutal ay laaj, ok, lépp la ñuy ñëw teg ko ci taabal ji, ok, lépp la ñuy ñëw tontu ko ci seen li nga xam ne mooy seen ay xel. Allahul mustaan. Loolu ginnaaw nag suñu borom subhanahu wa taala bi mu wàccee li nga xam ne ruux la, muy xam-xam, wàccee ko ci li nga xam mooy ci asamaan, jox ko yonent yi, ñu daal di koy jox nit ñi, yow nga ne sa xel ngay daal di attewoo. Moo tax loo ci gis sànku, réer kese kese. Allahul mustaan. Yàlla nañu Yàlla sàmm, musal ñu, wante saxal ñu ci li nga xam mooy ci njub, wante musal ñu ci li nga xam ne mooy ci réer. Barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.